Alhamdulillahi hatta yarda, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin il murtada wa ala alihi wa sahabatihi dhawi tamkini wa rida wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmin yalqa al muslimuuna al fawza wa rida. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow ci téeréeb Yàlla bu màgg bile di Alquran, di gën ji téere Yàlla wàccee ko ci gën ji yonantu, gën ji yonantu indil ko gën ji xeet, xeet wile ba péncam Yàlla. Ñi man ci téere bi ci jàng ko, man ci téere bi ci jëfee ko, ñooy gën ci xeet wi ba bay àdduna bi tukki. Téere bi xeet wi le, yonantu bi mooy sangu xeet wi, gën ci xeet wi yépp, moo gën, moo man ci téeréeb Yàlla bi. Lim ci daj kenn daju ko ci, lim ci man kenn mënu ko ci, lim ci def kenn defu ko ci. Moo dem ba xam 40 at, ñu ne ko demal ca daara ja nga jàngi. Mu ñëw ci daara ji, Jibril ne ko jàngal, mu ne ko man donnu ma njàng, du ci maam du ci baay. Mu njatt ko, bàyyiwaat ko ne ko jàngal, mu ne ko donnu ma njàng, mu njattaat ko mu ñetti yoon. Mu dem ca kër ga ne sàng leen ma, li ma dégg tey gis ko musuma koo dégg, musuma koo gis. Xadijatu ne ko yow mi war a sàngi xel yi, sàngu du la jagal, sàngeekul nga delluwaat, bu la waxee nga ne ko lu may jàng. Ci la Yàlla ne ko yaa ayyuhal muzammilu, fii mu ne ko yaa ayyuhal muddathiru qum fa anzir. Yonent bi ñëw na lu may jàng, mu ne ko li nga jàng daal la ca gën mooy iqra bismi rabbika. Saar woowu di iqra moo njëkk a wàcc ci alquran. Yonent bu nekk ca saar yay ñëw ba ca ba gannaaw iqra, nuun wal qalami moo ci tegu, gannaawam yaa ayyuhal muzammilu, gannaawam yaa ayyuhal muddathiru, gannaawam tabat yada abi lahab, gannaawam iza shamsu kuwirat, gannaawam sabbih isma rabbikal a'la, gannaawam wal layli idha yaxsha, gannaawam wal fajri wa duha door a ñëw, alam nashrah wal asri wal aadiyaati inna a'taynaaka al kawsar alhaakumu takathur araayta alladi door a ñëw, qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñëw, suratul fiili qul huwallahu ahad wan najmi ñëw, abasa ñëw, suratul qadri, suratul buruj wa tiini li ilaafi qurayshin alqaaria, suratul qiyaama, suratul humasa wal mursalaati door a ñëw, qaaf door a ñëw, suratul balad ñëw, suratul taarix iqtarabat saat door a ñëw, saad door a ñëw, araaf ñëw, suratul jinni ñëw, Yaasin door a ñëw, furqaan door a ñëw, faatiri ñëw, maryama ñëw, Taaha ñëw, waaqia ñëw, shuara ñëw, namli ñëw, qasas ñëw, suratu bani israila door a ñëw, Yunus ñëw, huud ñëw, Yusufa ñëw, hijri ñëw, an'am door a ñëw, wasaafaati ñëw, luqmaan door a ñëw, saba i ñëw, zumar ñëw, suratul mu'min ñëw, sajada ñëw, xaamim ayin sin qaaf ñëw, suxraf door a ñëw, Suxruf ñëw, Duxaan ñëw, Jaasiya ñëw, Ahqaaf door a ñëw, wa Zaariyaati door a ñëw, Gaasiya ñëw, Kahfi ñëw, Naxli ñëw, suratu Noox ñëw, Ibrahima ñëw, Anbiya yi door a ñëw. Su ko defee nag kaa suratul mu'min muy qad aflahal mu'minuuna ñëw, Tanzilu sajada ñëw, wa tuur yi ñëw, suratul mulki ñëw, alxaqatu ñëw, saala saayilun door a ñëw, xamma yatasaaluuna ñëw, wan naasiaati ñëw, iza samaun fatarat ñëw, iza samaun shaqat door a ñëw, suratu ruum ñëw, ankabut ñëw. Lii nag ñoo ñi wàcc ruum ñëw, ankabut. Boroom xam-xam yu wuutee nag wan saar moo mujj a wàcc ca Makka. Ñi ne ankabut moo fa mujj a wàcc, loolu la Ibnu Abbas gëm. Daxaak ak Ataawu ne ko suratu mu'minuun ñoo mujj a wàcc ca Makka. Mujahid ne la mujj a wàcc ca Makka mooy suratul maanaam waylul lil mutaffifiina moo mujj a wàcc. Nii mooy tartiib ci saari alquran, ni lañ wàccee ca Makka. Boo ko boolee limal la limal lépp ñoo wàcc Makka, 83 saar la ak ñett, muy 83 suwar. Ñii ñoo wàcc Makka te nii la toftaloo. Ba yonent bi ñëwee nag Madina, 31 saar rek ñoo fa wàcc. La fa njëkk a wàcc ca Madina mooy suratu Baqara, Lanfaal ñëw, Ala Imran, Laxsaab, Mumtaxina, Nisaa yi, suratu Zulsilat muy izaa zulzilatil ardu zilzaalahaa, Hadid ñëw, suratu Muhammad, Raadi, Rahman, hal ataa alal insaan door a ñëw, Talaq ñëw, suratu Xashri, Falaq ñëw, Naasi ñëw, Izaa jaa nasrullahi ñëw, suratul Hajji door a ñëw, Izaa jaakal munaafiquuna door a ñëw, Mujaadala ñëw, Xujuraat ñëw, Tahrim ñëw, suratul Safi, suratul Jumaa, Taxaabun door a ñëw, suratul Fathi, Tawba ñëw nag, Maayida ñëw. Nii lañ toftalooxee. Xam na nag ñu ne Tawba moo mujj a wàcc, ñi ne Maayida mujj a wàcc, waaye daal saari alquran yi nii lañ toftalooxee ci ak wàcc ci Madinatul Munawara, nekk 31 saar, fekk 80 saar tabaarakallaahu ak ñett. Soo ko boolee lépp muy 100 saar tabaarakallaahu ak 14. Ñenn ñene 100 saar ak 13. Mi ngi aajowoo ñu jël baraatu def ko muy saar ak ña ko defut muy saar rek. Ña ko def muy saar utal nañ ko argument yu dëgër, ña ko defut muy saar tamit utal nañ ko argument. Moo tax léeg-léeg mu nekk 114 wala léeg-léeg mu nekk 113. Kon lii lépp ñi wàccee ko ci jenn jëmm, mu dékku leer ga, mu dékku diisaay gi Yàlla ne woon inna sa nulqi alayka qawlan thaqilan. Moom nag bu ko daan ñëwal wax yu gi, bu daan alquran di ji ñëw, ay façon la. Maam Khalifa nee na daal façon ya juróom-ñaar laa ca jàpp moo ca gën a dëgër. Xam nañu ne juróom-ñeenti façon la. Ibnul Qayyim loolu la maanaam loolu la gëm, maanaam 40 façon la, loolu la Ibnul Qayyim gëm. Boo demee ca A'laamu Nubala lim na lu gën a bëri loola, mais maam Khalifa nee na juróom-ñaar rek la. Bi ci njëkk wax yu gi daana ñëw, alquran di ko ñëwal, mu nekk jëmm jum jàkkaarloog di gis ki koy indi. Booba nag dafay sol jëmmi nit. Jibril ñëw sol jëmmi nit carrément, comme nam ko solee woon ca hadisu Seyduna Omar bi mu solo ne toog nañ rek jenn jëmm ñëw. Ba mu ñëwee gisuñ ci moom jeexatulu tukki, tànk ya pëndut, kawar ga pëndut. Mu jël hóom ya sës ko ca hóomi yonantu bi, jël ñaari ténk mi teg ko ca luppi yonantu bi, sëgg ne ko wax jamay lay laaj luy lislaam. Yonantu bi ne ko juróomi doom la: tudd baatu seede bi, julli julli juróom, war weeru koor, joxe asaka, haj Màkka. Mu ne ko luy imaan? Mu ne ko juróom benni doom la, diine ko jur, mooy ñaareeli doomu diine di tofam islaam. Mu ne ko waaw, juróom benn ya: gëm Yàlla, gëm yonantu yi, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm dogal bu neex ak bu naqari yëpp nga gëm ko, muy amana rasul ma unsila ilayhi rabbuhum kullun amana billahi wa malaikati, gëm malaaka yi, wa kutubi wa rusuli, ba juróom benn ya mat.
Mu ne ko luy ihsaan? Mu ne ko mooy caatam diine. Ñaari doom rekk la xam, mooy tofo ci imaan. Ñaari doom yi mooy almuraqabatul kubra ak almuraqabatu suxra. Jaamu Yàlla di ko rafetal ba mel ni yaa ngi jàkkaarloo ki la sant jaamu gi, mbaa nga koy rafetal ba mel ni ki la ko sant yaa mi ngi janoog yow. Ñaar yëpp baax na. Léeg-léeg bureaucrate yi di ko def ci seen bureau ya. Bureau boo ca dem, président wu réew ma la waajay def ca bureau ba. Boobaa nag mu nekk lu koy xaw a fuglu. Boo xubbee sa bureau bi rek jàkkaarloog moom, président na yow heure bii ngay xëy si, heure bii nga signé woon, booy tëj sa bureau bi moom ngay mujj gis. Mu ne yow heure bii ngay wàcc, boo fa nekkee di lekk nger, photo baa ngi la koy wax. Boo fa nekkee def lu defuwut, photo baa ngi la koy wax. Nga fullu noonu Yàlla, nga bàyyee ko xel noona, soo koy def la jëf gi dana rafet. Kon loolu mooy diine. Ñetti doom yi la xam: islam, iman, ihsaan. Mu ne ko kañ la bis penc? Mu ne ko yow mi ma koy laaj, gënu xëpp ma la ci xam-xam, man mi ngi koy laaj. Mu laaj ko mandarga ya. Mu ne ko bis bu jabar yu xew bëri xewee, bokk na ca mandarga ya. Bis bu demee ba doom yi xilif seen waajur yi ta hegg nañ ca. Day borom xalal joo fi gis moo xilif yaayam, moo xilif sax baayam. Léeg-léeg mu doxloo baayam ay service, baay ja sawar ca lool, naan xale yi dañoo tàng soxla, ànd ak sawar ca li mu xam dara tax de, bu xamutoon dara wallahi bu la yónnee nga saago saaga ba saaga xale sax yaayam. Kon yooyu yëpp ci mandargaay bis penc la. Seydina Omar nee na ñun de xéemu nañ, ma ngay laaj ma ngay dëggal. Ba mu paree yonantu bi laaj ñu, xam ngeen ki doon laaj? Ñu ne ko Yàlla ak yonantoo ko xam. Mu ne Jibril la, dafa ñëwoon di leen xamal seen mbiram diine. Hadis booba Jibril ba muy ñëwal yonantu bi fa sol mbubam nit. Kon foofa mooy benn la ci maraati bu wax. Léeg-léeg nag yonantu day dégg kàddu ga waaye du gis jëmmu ja rek, mu wax la muy wax, bu jeexee message ba jeex mu mokkal lépp, sa nuquriw ko falaa tansaa. Léeg-léeg mu ne damay yëg lu ñuy sotti ci sama xol bi, taflit wu ñu mel dañoo sotti sama xel bi, sama xol bi da wax na ko sax, nee na ruuxul qudsi ñëw na tafli ci sama xol bi ne waxal sa xeet bi ne kenn du fi baxee ko lu dul wërsëgam a jeex. Xamal leen ne nañ rafetal xutin yi, wërsëg balaa fan a jeex wërsëg a jeex. Ñaawal taxut a xam li nga warutoon a xam, rafetal terewut a xam li nga war a xam. Lii Jibril moo ko sotti sama xol man yonantu bi. Kooku mooy ñeenteeli façon ba. Beneen bi nag, maanaam Jibril yonantu bi dana ko gis carrément kenn ko Yàlla bindee, mais ñaari yoon. Ñaari yoon la yonantu mos a gis Jibril, benn bi ci asamaan, benn bi ci suuf. Wala qad raahu bil ufuqil mubiin bee man si inda sidratil muntaha inda jannatil ma'wa. Ñaari yoon la ko mos a gis. Lim ci xam nag kenn xamu ko ci, xamul benn yonantu mos a gis Jibril, mosta xam. Aadama 10 yoon la ko Jibril ñëwal ak ñaar, mosul ci gis Jibril benn yoon. Yonentu Yàlla Muusa 400 yoon la ko Jibril ñëwal, mosul ko gis wenn yoon. Yonentu Yàlla Noox maanaam 50 yoon, mosul koo gis wenn yoon. Yonentu Yàlla Ibrahim 42 yoon mosul ko gis wenn yoon. Iisaa 10 yoon mosul koo gis. Demeet Idrissa ñee ñeenti yoon, ñee demeet mosul ko gis wenn yoon. Kon yonentu bi duruus yiñ ko jox mu war koo jàng ci Jibril, buñ la détaillé duruus yëpp, 20,000 darsu la ak 6,000 la yonentu bi jël darsu ci Jibril. 20,000 ak 6,000 la jël darsu. 20,000 ak 6 yile ñaari yoon dong la ki gis professeur bi koy jàngal. Yi nga xam ne professeur ku màgg la, ku ñu xormal la, ku màgg la. Kon buñ demee ba jamono yàqu ñu ne élèves ya ñu ngay dóor seen professeur ya, àdduna bu tukki la. Waaye nag munu leen a ñàkk a dal nag. Yéen a ñu doon soow ñun borom daara yi, naan borom daara ja dóor na élève ba ba gaañ ko, dóor na ndongo la ba nangam ak nangam. Tey nag xam ngeen du leen doy, ndongo yaay dóor professeur ya. Boobaa nag loola bala ngeen koo lijjanti bay xegg si ci ñun, dana fekk dana nekk distance bu yàgg yàgg, xam naa dana yàgg lool bala ngeen xegg si at ci ñun. Ndax wenn weer bu ci ñeenti ndongo dóoree seen jàngalekat ya, xamaguma weer yi ca kanam la cay xew, xamaguma xat bi la cay xew. Su boobaa bala ngeen a lijjanti loola bay xegg si ci ñun, dana fekk mu yàgg lool. Ba kon nag professeur dafa fort, dañ ko war a xormaal. Yonentu bi dafay wax ne jàngalekat xaw naa nekk ab yonentu, kaadal muallimu an yakuna nabiyan. Kon nag jàngalekat dafa fort, kenn waru koo xotti xormaal. Moo xam ak la muy jàngale, rawatina la muy jàngale bu nekkee la gën nag muy téere Yàlla bi. Su ko defee nag xeeti maraati bu wax yëpp bi ci gën a métti Mu ne nag léeg-léeg ñi may wax yu yaati misla salsalatil jarsi. Ba ko Ibnu Abbas laajee kayfa yaatikal waxyu, mu ne yaati nii misla salsalatil jarsi, ñaari weñ yu ñu dóorante. Mu ne boobaa ci gën a métti, bu ko fekkoon ci jamonoy sedd dafay mujj ñàkk tooy xet. Bu ko fekk laaj ko Sayd ibnu Saabit, mu ne tànkam bi mos naa tege sama tànk ya, wax yu googu dikkal ko tool sama tànk bi damm. Bu ko fekkoon mu war gëlëm, gëlëm ga day lox di lox ba rëppatal mu ngi daanu. Kon nag façon wax wi yile moo daan ñëwal yonantu bi le ci ñaar diirab 20 at yile ak ñett yile, mu jël ci 20,000 darsu ak 6 darsu jëlee ko ci Jibril. Ñaari yoon la mos a gis professeur am yi ci ngomo yëpp. Professeur bi da ko jox leçon ba waaye du ko gis. Te loolu mi ngi xew léegi, ñi lay jàngal ci distance, nekk France, sa professeur baa nga fa, nga toog fii di jàng. Bu demee ba tubaab yi xewal ko du dara, bu ko yonantu bi defee kenn xamut kan la. Boobaak léegi man na 14 siècle nga xam ne yonantu bi ko njëkk a def dara beesu. Toog fii na jël naa benn professeur anglais la, moo may jàngal nangam ak nangam, waaye dafa may envoyé rek leçon bi. Yonantu bi la njëkk a envoyé ay leçon soo xam ne sax gisutoon professeur am bi, ci yoo xam ne jël na 20,000 leçon ak 6,000, ñaari yoon la gis professeur am ci na ko Yàlla bindee. Kon nag dara beesut, nañuy bàyyi xel jegeel dégg yi rek ak soril ko moo fi ne. Yonentu baa ngoog ak lim daj ci alquran, mu daj ko ci njàng mile, waaye ba fa boole woon jàng ak jàngale, ma ngay jàng ma ngay jàngale. Waaye li muy mën a jàngale, lim xam ci ay kaang matul sax fukk. Maam Khalifa nee na ñi mokkal alquran ci jamono yonentu bi matuñu woon fukk. Waaw, fu matuñu woon fukk de. Xafisa alquran al muazzama saydun benn, wa muaazun ubayun ni'mal walaaw, wa Abu ayuba tamimun wa usmaanun alladi ashraqat bihi albataaw, summa minhu ubadatun wa ibnu mas'udin wa man tunma lahu dardaaw, wa aliyu xaysun wa salim aydan ma sayfu wal quraaw. Ñii ñooñu mokkal alquran ci jamono yonent bi. Aliyu mokkaloon na ñaari riwaaya sax moo am ci Aliyu, ñu ne 10 saar la mokkaloon. Xare yaa taxoon gannaaw si gi la tëgg 6 weer jàng alquran, faras daq 6 weer la jàng alquran. Jéng yi ñuy wax naan jéng jéng jéng, faras daq moom moo jéngoon boppam, moo wut jéng jéng boppam ne fekk mokkalu ma alquran du ma fi bàyyee ko. 6 weer la dafay mokkal alquran lépp, saayir bu mag bu mag boobu, waaye dafa jéngoon boppam. Kon nag loolu lu fi yàgg la, nañ ciy bàyyi xel. Yonentu bàngoog ak juróom-ñeenti kàng yi mu xamoon, Abu Ayuba, Tamimu Daari, Usman, Saydun, Aliyu ibnu Abi Talib demeet. Noonu lay continuer, ma ngay jàng ma ngay jàngale. Saxaaba yi nag boo gisee jàng alquran mokkal lépp bokkutoon ak ñun du yomb, ndax ñoom aaya june balañ koo romb dañ ko jàng ba mokk, bu paree ñu jàng nañ koy pratiquer ba mokk, ñu door a demaat ci leneen. Dañuy boole hijji, boole dawal, boole mokkal, boole pratiquer. Moo tax mokkal du gaaw. Ñun nag da ngay gaaw rek fer hijji, gaaw rek mën a dawal, gaaw rek mokkal, teqali ko ca daara ja. Sëñ daara bi ne wala parent bi ne li may fay dafa bëri te mënatuma ko, gaawal mokkal jóge ko fi. Mu paree ca mokkal ga te parewut ca yar ba. Xale ba ñibbi gën a bon ñëpp, di dorogewu, di sàcc, di def lu bon du jeex. Yaa yàkkamti woon mu jël alquran ja, waaye jël na alquran ja bàyyi fa yar ba. Yonent bi nag diirab 23 at mi ngi formé di jàngale ñiy fer hijji, ñiy jàngale ñi mën a ñiy bind, ñi ngi jàngale ni ñuy dawalee, ñi ngi jàngale ni ñuy mokkale, ñi ngi jàngale ni ñuy yaroo, ñi ngi jàngale ni ñuy pratiquer. Booba nag jamonoom joxe cours a gën a bëri, dafa tasaare woon ni ngi ñu joxe cours, kenn ku ne fa nga ne bu jotee mën a demal ci diw nga jàngal ko, kooka di am lu mu lay jox ci wàllu gàddu la, ci wàllu lekk, nga am tamit loo koy jox tamit ci alquran ji. Noonu lañ doon jàngalee. Léeg-léegi dajee daaru Abi Arqam, foofa moo doon première madrasa bi njëkk a xew ci lislaam, ñu fa doon jàngee. Noonu lañ continuer di dem, mu ñëw Madinatul Munawwara, soppi jumaa ja muy université bi, ñi fay jàngale fànn yépp. Su ko defee ñenn ñay fekk ñenn ña ci seen kër ya. Nii la def ba muy dem ak daal alquran moom léppam mat na, lépp mat na. Waaye nag nekkutoon luñ boole ci benn kaamil. Lii ñi ngi ko bind ca yax yale, ñii ñi bind ko ca der yele, yii ñi bind ko ca xànc yele, yii ñi bind ko ca jumtukaay yañ amoon ca yañ mënoon a bind. Waaye booba daal alquran ji mat na, waaye nekkutoon kaamilam ñum. Lii ma nga nekk ci dënn yi ñeneen ñi. Bi yonent bi génnee àdduna nag, Abubakar wuutu ko, arab yi def ñetti xaaj. Benn xaaj bi des ci diine, weddi wuñ ca dara. Beneen xaaj bi génn ci diine lépp, ànd ak Musaylimatul Kasaab. Beneen xaaj bi ne ñi ngi ci benn tànk baa ngi ci biir, benn ba ci biti. Benn bi ci biir dañ julli dañ xoor, ba ca biti duñ joxe asaka. Abubakar takk guerre war a xeex ak ñile ñi génn carrément ak ñi seen benn tànk bi nekk ci diine biir, benn ba nekk ci biti. Ba mu xeex ak ñoom, kaang yu bari dee ca. La ca dee buñ calculer li dee ci xare yëpp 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 moo ëpp ci xare yonantu bi yëpp la ca dee. Buñ ko calculer booba ca xare yonantu bi yëpp li ci dee, ñi ngi koy calculer junney nit la ak 118 moo dee ci xareem yëpp. Xam ngeen ne loola kon boo koy comparé bombe bañ taxaloon Nagasaki, boo koy comparé première guerre mondiale, boo koy comparé deuxième guerre mondiale bi, boo koy xeex comparé Irak ak Irak, boo koy comparé bombe bi Amérique sànni ga ca xaju, maanaam asakaay asakaay la ca dee kenn xamul. Te xare yonantu bi yépp juddee nit 118, 1118 ñoo dee ci mboolem xarem yépp. Te ña ca dee ñëpp ci ña ca ëpp ay xéeféer lañ. Kon nag buñ xasee nekk xéeféer rek gëmuñ Yàlla, dootuñ ay nit sax. Bu leen ko ba ay nit lañ, maanaam nit yuñ solal jëmmi mala lañ. Waaye ca dee ci ay julit ñu néew a néew lañ. Ndax boo jëlee xare Badar yëpp 14 nit ñoo ca dee. Boo jëlee xare Uhud bi ci gën a tàng 70 nit ñoo ca dee. Demeet yooyu ngay jël di ko compter, ñu néew a néew lay dee. Am na benn téere bu ko maam Khalifa def, mbooleem suhadaawu yëpp ak nañ deexee ak kenn ku ne mu tudd ko ak limba. Waaye heureusement téere bi dafa sànku, bokk na ci yi ñu war a laxasi dem seetiwaat ko ca Murtani wala ngi dem Maroc gëstu gi téere yooya. Su ko defee kon nag nii la alquran ji ñëwee. Ba ñu deexee nag ñu bëree bëri tasaaroo ci xare boobu. Ci la Seydina Omar ñëw ci Aboubacar ne ko nañ dagale téere bi Yàlla bi mu nekk kaamil. Bu nekkee ci dënnu nit ñi rek, bu fi nit ñi neexatut alquran ji bàyyee ko fi, te kon ñu mujj ñu dootuñu xamante fu ñu sukkandiku. Aboubacar ne ko naka laay defee lu yonent bi defutoon, dagale alquran, yonent musu koo def. Mu ne ko yonent bi defut kon, mais lu baax la, te Yàlla sant ñu muy def lu baax. Mu nekk fa di ko mocc ba Yàlla, Aboubacar ne Yàlla leeral sama xel mi ni mu leeralee xelu Omar mi ma koy sant. Mu formé commission. Ubay ibnu Kaab ca la bokk, bokk na ki ñi dàq alquran ci saxaaba yi. Nga xam ne yonantu bi la muy nekk ab yonantu, Yàlla digal ko moom ci boppam ne ko demal ci Ubay ibnu Kaab nga jàng alquran mu déglu la. Keroog ba mu ñëwee, yonantu bi ne ko damaa ñëw pour jàng alquran nga déglu ma. Ku la ko wax? Mu ne Yàllaa ma ko sant. Mu ne ko est-ce que waxul la man mii ma jàng alquran nga déglu? Mu ne ko déedéet, yow la ma wax. Mu ne ko tudd na sama turu? Mu ne ko tudd na sama turu rek. Kaab jooy ngir xol bu sedd. Te alquran teraanga ju mënta joxe amul. Kon nag mu jël ak Kaab, jël Saydu, ñi jiite commission ya ñiy dagale aaya june balañ koo bind fañ koy war a bind seede ko, ñaara koy seede mokkal ko. Lañ koy def di ko def ba ci aayaab lépp dajee ba ñuy hegg ci mujj ak suratu Tawba, benn saxaabi yu dong dong moo amee aaya ji mokkalee ko ne fii lañ ko war a fi mujj ak Tawba, mooy maanaam Xusaymatu, muy Abi Xusayma al Ansaari yi. Ba ñëwee mu ne moom rek la am, moom rek ko am. Waaye nag ala kulli xaal fekk na booba Aboubacar ne ko dañ ko dugal fa nga wax de, sa benn seede bi danaa ko jàppee muy ñaari seede. Mos ngaa jaay yonantu bi gëlëm, amoon na ko mos a jaay yonantu bi gëlëm, yonantu bi fay ko, mu ñëw ne fayut ko. Nga taxaw ne ko maa ko fekkee ba nga koy fay. Yonantu bi ne ko sa benn seede bi def naa ko ñaari seede, kon tey laay dëgg tamit ma def la sa benn seede bi muy ñaari seede, ne bind leen fa mu wax ne foofa la nekk, ñu bind ko fa. Booba bokkoon na ci aaya ji sànkoon moom kenn mu xam ko, ak aaya jële tamit minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi sa suratul Ahzaab, moom tamit kenn rek ko xamoon. Waaye ñoom ñaar ñi ne ñëpp ñu jël ko bind ko fañ wax ne foofa lañ ko wax, lañ wax ne nañ ko fa def. Ba ca taw ba suratul Ahzaab.
Léegi kaamil bi mat na. Abubakar Siddiq génn na àdduna. Ba muy dem kaamil bile ala kulli xaal Sayyiduna Omar ñëw. Waaye bi Omar ñëwee nag taxut mu bind baneen kaamil, dafa doyloo kaamil ab Abubakar ba. Sayyiduna Osman ñëw, façon njànginu alquran yi, raas yi dugg ci xeet ci diine ji, dafa bari ay raas yu ca bokk yu bokkul, nekkuñu bokkuñu ak arab yi dugg ca, yàq mi bari ci alquran. Mu dégg benn waay bu jàng inna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasulihi ak yeneen i yàq yu bëree bëri. Ci la nag moom formé waat beneen commission, mu jël kaamil bee nga xam ne Aboubacar moo ko yore woon, Omar donn ko. Omar ba muy dem bàyyi ko ci Xafsatu, mu yónnee ci Xafsatu mu jox ko kaamil moom Seydina Ousmane, mu mën cee repéré wu. Formé hat commission, ñi bind beneen kaamil tuddee ko maanaam Musafa Ousmane yi. Ousmane yu boobu nag ba mu ko amee mu def ko juróom-benni xaaj, yóbbu ko ci dëkk yi gën a mag ci lislaam. Bii mu yóbbu ko Misra, bii mu yóbbu ko Bagdad, bii mu yóbbu ko Makka, bii mu bàyyi ko Madinatul Munawara. Noonu la ko tasaaree ba muy juróom-benni kaamil. Kaamil ya fa nekkoon yëpp ñu lakk leen ba mu des juróom-benni kaamil yooyu nag ñoo tasaaroo tey, moo jur li fi nekk yëpp tey. Kon lii la Aboubacar daj ci alquran ci xeex, lii la Seydina Ousmane daj ci xalaatal ko protéger ko. Seydina Ousmane ñëw, Seydina Aboubacar kon Omar kon daj ca loola, Seydina Ousmane ñëw daj ko, formé hat commission, taxawalaat kaamil bi ñi di ko taxawee di ko liggéeyal fii ba tax ba kaamil bi mat. Tey nag alhamdulilah rabbil alamin, kaamil bi mi ngi ci carte mémoire yi, mi ngi ci téléphone yi, mi ngi ci fu ne, ñu ngi ci mën a enregistré téere Yàlla bu màgg bi. Muy dëggale Seexu Tijaan ne li tuuti lu rëy lépp, li tuuti lépp mi ngi ci biir lu rëy li, lu rëy lépp mi ngi ci biir lu tuuti li. Téere bu rëy bi le mën naa nekk ci carte mémoire bu tuutee tuutee tuuti, mu def ñaari siga, deux siga rek lépp nekk ca. Kon nag tabaarakallaahu téere baa ngoog ak li ci saaba yi daj. Noonu la ñu doonantee téere bi, ku la ca mën a man, kala ca manta di ko jëfee moo la gën. Ba téere bi xeg ci suñ mag ñu baax ñi le. Xoolal ma li ci Seexu Tijaan daj ba dafay recommandé ne ku bëgg a nekk ab tijaan, rawatina nga ne kilifa laa ca, loo bët bu set na nga jàng ñaari hisib, bu weer wi deexee lu mu lekk-lekk ndigg wàccee kaamil bi. Di recommandé boo demee tey Faas, buñ julee suba rek wasifa nañ jàng kaamil ñaari xisib ca kaw, ñi door a tasaaroo dem xëy. Ma ne ndaw xëy buy barke. Seex nee na ku dul jàng alquran mënoo jariñu ci wir doom. Xoolal Sëriñ Tuuba ak fonk alquran, loo mos a yëkkati mu ne tegal ci suuf, buy alquran mu ne tegal ca kaw. Xoolal ma Seydil Hadji Malick ak fonk alquran ñim ci formé kàngaam ak yam ca def. Mame Alaaji Abdoulaye Niass fonk alquran dafa daan yëkkati njaboot gi tiim ko mu ne jukki bi moo fi fale. Ku bëgg a falu ci sama askan na nga fonk téere bi Yàlla bi. Ku ko fonk loo bokk bokk ci man folleeku ga, ku ko fonk boo bokkut ci man sax fo falu ga. Kon téere baa ngoog ak ni mu ko fonkee woon ak gaa yu baax yi. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax ci jàng ko, nañ ci góorgóorlu ci jàngale ko, nañ ci góorgóorlu ci jëfee ko. In uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu li unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa barakaatu. Wa barakaatu.
هل ترك الجبال؟